أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن، حمدا مقر بالعجزه عن إدراكه مع صحور تجلية للظاهر والباطن، على ما أسبق من نعمته، على ما أسبق من نعمه في الغفار والقرى والمواطن، ما سبع بحمده كل متحرك وساكن. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين والفاتح الخاتم الناصر، من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen jàmm, di wax ni ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkel ci weer buñ nekk ni war a jub dugg ci at mu bees, di wax ni xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jullit ñëpp toujours rek dañu dugg ci xewal, di génn ci xewal. Yàlla def nag waxtaan bi tombe ci weer wi, ci guddi gi mooy yowmul asura, di jour bu màgg, di jour mucc, jour bi nga xamante ni Yàlla teral na fi ay yonent, muccal ci ñu bari. Ci la muccalee yonent Yàlla Musa, ci la muccalee yonent Yàlla Nuux, ci la gisante ki nga xam ni mooy Yuusuf ak Yaqub ginnaaw biñ teqalikoo ay xat, ci la teqalikoo yaakaar ni duñ masa daje, Yàlla def ñu daje ci jour bi la. Waykat bi nag waxoon na wax ju am solo, nee na: laqad yajmaa allahu satitayni baadama yazunnaani kullu zannin an laa talaaxaya. Mi ni nekk ti yoo ay nit dañun taqalikoo, yaakaar ni duñ masa daje, xëy bés Yàlla def ñu daje, daje boo xam ne mosuñu ko woon yaakaar. Ci daje googu bés ba Asura la woon. Daje googu yan na Yàlla def nag Yàlla dajale xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk benn te fekk xamuñ xiiroo, xamuñ naayoo, nekk benn ci ay maanaa ci xol, donte sax lemmiñ yeeg furuux yi duñ benn, ndax asaas yi rekk am solo. Wute muntu ñàkk ci gis-gis wala ci kàddu, ndax noonu ñu Yàlla bindee, mais nag xaqida ak cosaan waruñ ci wuute. Comme li woykat bi wax rek, nee na: ibaratuna satta wal maanaahu waxidun wa kullun ila zakal kamali yasiru. Nee na firi yi ak dégg-déggin yi rek wuute, waaye bëgg-bëgg yi benn la. Ñun ñëpp li ñuy junj mooy Yàlla, Yàlla rek lañ bëgg. Kon yal na Yàlla benn le xol yooye ci barke bés bi nga xam ni ci la dajale bennle mboolem jullit ñi. Ci la def tamit ñi nga xam ni mooy waa asxaabul kahfi, bés bi lañ leen daan jàllar bi seen ginnaaw biñ tëddee ay xat. Xat mi bés bu delsee rek, jour bi dañ leen di jàllar bi, wa nuqallibuhum zaatul yamin wa zaatu simal, dañ leen di jàllar bi seen wàll ak ndeyjoor, tëdd leen seen wàll ak càmmooy, wala seen wàll ak càmmooy ñu tëdd seen wàll ak ndeyjoor, ngir bés bi nga xam ni bés bu am ngëneel la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Ci manam gi, ci amam gi, ñu ngi wàkkilu di moom, di wax xasbuna allahu ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Yàlla rek moo mën a dimbale, bu dimbalewut kenn du am ndimbal. Yal nañu Yàlla may fan yu gudd ak wér, may ñu atu naataange, atu ubbeeku, at ak wér ak wérle, musal ñu ci mboolem feebar yeeg ak gàllankoor yi. Yàlla mën na loolu, yal nañu ko Yàlla defal. Di ñëwoon nag di waxtaan ci li nga xam ni moom mooy dundu Cheikh Tidiane ak taarixu Cheikh Tidiane, ndax dafa am lu ñuy tuddee siira, am lu ñuy tuddee taarix. Ñun nag dañoo jóg tey pour waxtaan li nga xamante ni moom mooy taarixu Cheikh Tidiane, ndax man arraqa rajulan fa ka annama ahya, képp ku taarixal nit rek mel nee na ngi dundal nga ko. Ndax taarix mooy lan? Mooy nettali ay jëf yu baaxam. Siira nag mooy ngay nettali ay jaar-jaaram, lépp lum def ak liñ ko def ak yépp. Mais taarix nag mooy dangay nettali nit ki ay baax-baaxam ak ay jaar-jaaram. Taarix ca la ñuy mën a waaroo, ndax waxtaan ak nit ñu baax ñi danay delloo nit ñi, ndax amaan na nit ñi ñëw suñ gannaaw xamuñu nit ñu baax ñi, buñ leen nettalee di leen di waxal jaar seeni jaar-jaar, fi ñu jaar ba diin ñi di taxaw ak fi ñu yegsi ak lan la leen Yàlla jaraloon, da ngay gis ni nit ñi doonañ ci sukkandiku ci jëf yooya di jéem a roy ñooña. Ndax arab yi dañuy wax ni hikaayatu saalihin jundun min junudillahi tabaraka wa taala. Nettali ñu baax ñi, ñu sell ñi, soldaar la ci soldaar Yàlla yi, ndax dafa mel ne dundal nga ko, nit ki nga dundalaat muy jëf nit ñi di gis, bu ko defee muy jàngalaat nit ñi, nit ñi di jéem a royaat ci ñoom. Cheikh Tidiane dafa xoon Seydi Ali Tamasini, mu ne ko Seydi Ali Tamasini, mu ni kanaa xamoo ni xam-xamu fiq yàq sol xal mooy day indi wowa xol. Mu ni kanaa xamoo xam-xamu naxu day indi rëy, ndax tey si tey nit ki bu jàngee naxu ba man ko, wala mu am lenn lum ci man, dafay rusa wax arab ngir bu yàqee buñ ko gàggantee mu rëy, wala benn jumla boo xam ne yàq na i'rab bi, buñ ko gàggantee di ko defaral jumla bi nga gis day rëy ndax jàng na ko. Ñu ni xam-xam boobu day indi rëy. Mu ni waaye xam-xamu siira, xam-xamu taarix day delloo nit ki ci Yàlla. Ñu ni wax nga dëgg. Mu ni ah, nan lay delloo nit ki ci Yàlla? Mu ni nit ki bés buñ lay nettalil ay jaar-jaaram, ay jëfam yu baax yi, da nga ci waaroo, di la waxal fan la juddoo, fan la jaar, fan la liggéey, lan la liggéeyal Yàlla, ak lan la daat ci naqar, ak lan la am, lan la taalif, lan la nangam, kañ la juddu, ba zuuru dee nag ñu ne la bés bii la dee. Te xamal ni ne nit ki bés bu juddoo rek fokk ñu wax moom it kañ la dee ak nan la dee. Ginnaaw bi ñu nettilee dee nag, danga ci xamee ni nekk nit lu mu yàgg-yàgg ci àdduna ak lu mu jëf-jëf lu baax, bés dina ñëw mu dee, te dee googu noonu day delloo nit ki ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni dee leen fàttaliku dee, ndax dee day delloo nit ki ci Yàlla. Moo tax taarix boo koy nettali nit ki, da nga commencé ci juddum, boo yegsee bi ci deeyam nag nga gis ni xel mi yépp aju, ndax mi ngi doon jël ay jëf ni ah kii de dinaa ko roy, waaye bu demee ba à la fin dana xam ne ni moom nag dafa war a dee, mu bàyyi xel ci dee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci benn hadis, daan tere woon gaa yi ñu dem di ziyaari xabru, mu jig mu aaye leen ko ngir gis ne ni gaa yi ni ñuy def ci xabru yi. Léegi nag mu demaat ba benn instant gis ni gaa yi seen xel dematut ci Yàlla, ñu ngi dellu seen caaxaan yi. Mu woowaa leen mu ni kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur ala fazuruha li annaha tuzakkirukumul mawt. Mu ne ko man maa leen tere woon ngeen di aaye ngeen di ziyaare xabru yi, léegi nag dem leen ngeen ziyaare xabru, ndax ziyaare xabru day fàttali nit ki dee. Ndax boo demee ba tiim waa ji, sa xel du nekk ci lu mooy bés dina ñëw nga fekk ji ko. Kon bu boobaa boo jógee foofu jëf ju baax rek nga ko mën a defal. Mooy waral ñuy nettali taarix.
Taarix ki ñu bëgg nettali nag mooy taarix Cheikh Tidiane ak jaar-jaaram. Li tax ñu koy nettali, ñu ngi koy nettalil ñi nga xamante ne ay tijaan lañ, ay taalibi tijaani lañ, amaan na bëgg nañuy xam Cheikh Tidiane yi ndax ñu ngi ci tariixa bi te xamuñu nan lañ koy xamee ak ban yoor la ñuy jaar. Kon war nañ koy xam, ndax woykat bi dafa wax ni: laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Lu mu wax foofu daf ni laa taslukanna tariqan lasta taarifuha, mu ni bul soobu tariqa boo xamante ni yow xamoo, lasta taarifuha bila dalilin, xamoo ci yow ban dalil nga ci am la tax nga sukkandiku. Tey si tey nit ki bu la ñëwoon laaj la yow li nga jàpp foo ko teg ak lan nga ko mën a dalil, doo ko am. Kon fa taxwi fi mahawiha, da nga mujj réer ci àll kerte ndeng yi, ba boobaa doo ko mën a layal wala doo xam lan la ak lan la. Moo waraloon ñu tëb di nettali li nga xam ni mooy taarix boobu. Taarix nag li tax ñu koy nettali, wax naa leen lu am solo la, ndax Seydina Ali karamallahu wajh dafa mosoon toog rek mu ne iqra'u diin, wala dafa leen waxoon ni iqra'ul fiq li adyaanikum wa naxwi lil afnaan wa tibbi lil abdaan wa taariqi lil azmaan. Seydina Ali dafa wax ni jàng leen fiq ngir seen diine, ngir ngeen xam ni ngeen di jullee, ni ngeen di wooree, ngir lu war seen jaamu Yàlla. Jàng leen naxu ngir fànn yi, ndax fànn moom mooy xanaatiru, yaa ngi dégg de, moom mooy pont wu fànn yi. Boo jàngul naxu, mënoo naxu pour nga jàng yeneen fànn yi day xaw a jafe. Lu ci mel ne balaax ak arut ak bayaan ak badi, yooyu naxu moo ko làmb, ak li ñuy tuddee usul ak li ñuy tuddee mantiq, yooyu yëpp soo mënul naxu pour nga mën ko dafay xaw a jafe. Moo tax mu ni jàng leen naxu ngir fànn yeneen yi ngeen mën koo dégg, ndax tawsi ul aqli la, dafay yaatal xel, donte sax nekkut fardu ayni, mais dafay tax nga nekk nit ku yéeme, nekk nit ku sell, nit ku xam xel, ba mën na lay yóbbu ci lu bari. Mu ni nag na ngeen jàng, jàng leen nag taarix lil azmaan, jàng leen taarix ngir ngeen xam li taarix li zaman, ngir ngeen xam jamono. Ndax boo jàngut taarixu Cheikh Tidiane doo xam jamonoom, doo xam nan la jamono. Boo jàngut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo xam yonent bi, doo xam nan la men moom ay atwaaram. Moo waral ñuy jàngale taarix yi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane. Taarix bi nag dañ koy résumé, yaani dañ koy talxiis, def ko benn mu laqas bu ndaw rek, tënk ko, wax ci li nga xamante ne mooy lan mooy objectif am ak fan la juddoo, nan la juddoo. Ñu tënk ko wax li nga xam ne moom mooy fiqhu tarixa bi pour nit ñi mën ci jëriñu. Fiqhu tarixa bi nan la ñëwee ak ñan noo ko indi, ndax ci tarixa bi lu bokk wala bokkut ci, ndax Cheikh Tidiane moom moo ko indi wala indiwut ko, ndax tarixa Tidiane dafa wàccaale ay chartam wala wàccaalewut ay chartam. Loolu yëpp incha allah bu ñu toppee xalse nañ koy xam. Cheikh Tidiane nekku ñi di wax ma xaamam, waaye liñ bëgg a wax rek mooy ay jaar-jaaram lennal ak lim ñu indil lan la. Kantaan nag bu ñu waxoon ni dañuy commencé aslan ñi ko doon ishaara avant muy ñëw yàgg na ko, ñi ko ishaara mën nañu ci tënk tuuti rek, ndax maxaamam lañ doon ishaara mooy xatmul wilayatu Muhammad al xaasa, daanuñ ko woon ishaara. Lu ci mel ne troisième siècle, imaamu Telmizi bind na ci ñaari téere tuddee ko xatmul awliyaahi ak ilalu shariati, mu doon ci isaara li nga xam ni mooy borom maqaama booba, te xamante ni sore na trop troisième siècle. Cheikh Tidiane mi ngi juddu 12e siècle, fukkeel xarnu ak ñaar, te kii lim lay wax ni ñetteelu siècle moom imaamu Telmizi borom xam-xam bu mag boobu, ba jamonoom ñaari téere yooyu dañ ko mujjoon a jël lakk ko ngir lim ci waxoon, wala sax déedéet dañ ko sànni woon ci géej. Ñu ni biñ ko sànnee ci géej nag, Yàlla def xormaal ñaari téere yooyu, ñaari jën wala jën daal di wan ñaari téere yooyu. Ñu dem ba ci jamono imaamul Qushayri, Ay sixième siècle yooyu Yàlla daal di def jën yi daal koy won na, daal koy goqi, mu gaal di génnaat. Bi ki defee gaa yi ñëw wër téere yi, gis téere yi, xam ni lii ay téere la, ñu yóbbu ko ci imaamu Qushayri yi. Bi mu ko xoolee xam ni mu ni lii imaamu Telmizi yi moo ko bind, ku ñuy wax benn borom xam-xam ak Telmizi yi moom moo bindoon téere bi. Téere bi mu ngi ci doon wax ci maxaama ki nga xamante ni moom mooy xatmul awliyaa yi, bu ñëwee nan lay mel ak fan lay dëkk, ba ci tur bi sax wax na ko moom imaamu Telmizi. Bokk na ci ñi ko ishaara, bokk na ci ñi ko ishaara mooy Ibnu Xarabi alxaatimi, nga xamante ni moom la ñuy tuddee sultaanul aarifin. Moom ki nga xamante ni mooy Ibnu Xarabi alxaatimi, moom li mu ci daan wax, moom nekkoon na di woon xootee maxaama booba. Li muy wax damay tënk tuuti rek pour wax maxaamam. Doon na xootee maxaama boobu ci jamonoom moom Ibnu Xarabi alxaatimi, ndax bokkoon na ci waxoon na ni Cheikh Tidiane waxoon na ni moom qadami haatihi ala raqabati kulli waliyin lillah. Moom Ibnu Arabi nee na man sama benn tànk bi maa ngi ko teg ci doq bépp wàllu Yàlla. Moom loolu la waxoon. Boobu nekkoon na nag gisoon xamoon na maqaama ci Yàlla, ba demoon na woy benn woy wax ni bina xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakuna laha baadi wa ma faaza bil xatmi allazi bi Muhammadin min ummati wal ilmin ila ana waxdi. Waxoon na ne loolu mu ni ko man maa mottali li nga xam ne mooy wilayatu Muhammad, jeex na léegi dootul ñëw sama ginnaaw. Yaa ngi dégg? Mu ni man maa Yàlla man la def, man maa texee ci xeetu Muhammad ak xam-xamam bi, man kese man maa yor loola. Waaw, ci jamonoom Cheikh Tidiane yi dëggaloon na ko, waaye daf ko ni yuridu awliya u zaman, wali Yàlla jamonoom la ci nangoon, te loolu nangul na ko ko. Kon ishaara nuñ maxaam boobu te fekk ci juróom benneelu siècle magee na Cheikh Tidiane, juróom benneelu siècle moom ñoom ñaar dox na seen diggante boobu Cheikh Tidiane yi ñëw ko. Léegi nag ci li nga xamante ni moom mooy xarnu bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na benn hadis, ñëw na ci saxiixul Buxaari yi, nee na mujjante ma xarnu bu nekk dana am benn waay boo xam ni dafay ñëw, bu mu ñëwee dafay fekk jamono ji yàqu, jamono ji boo xam ni dafay bir ay fitan, yaa ngi dégg, imaan gi daal di manki, waaye bu ñëwee daf koy fondement defaraat ko moom waa jooju. Cheikh Tidiane nag ci mujjante ma xarnu boobu la judd. Cheikh Tidiane kañ la juddu? Mi ngi juddu 1150, atum 1150. Moom Cheikh Tidiane kooku foofu la judd. Mi ngi juddoo ci Xaynu Maadi, ci Algérie la juddoo moom Cheikh Tidiane. Ñu résumé ko rek. Bi mu juddoo nag jàng na xam-xam, jàng na alquran ci 7 at la ko mokkal, walbatiku nag jàng xam-xam mboolem fànn yi. Gannaaw bi mu jàngee xam-xam ba pare, toppanoo yoonu góor Yàlla yi, wut nag li nga xam ne moom mooy xam-xamu baatin. Gannaaw bi mu xamee sharia, am benn xam-xam bu mu doon wut, jaar ci góor Yàlla yu bari nag, ndax maqaamam xamoon na ko, mais dafa doon def lu ñuy tuddee te nag ko mooy dafa doon laqatu ci góor Yàlla yi. Fu nekk jaar na fi, tariqa bu nekk jàpp na ko, mais soxlul loola moom Cheikh Tidiane. Bi mu demee ba am nag xatam 1150 la judd. Tariqa bi nag mu ngi ko jot xatam 1180 ak juróom juróom ak ñeent juróom-ñett ak juróom-ñett 98, mooy 1197 ci la jot li ñuy tuddee tariqa Tijaani. Tariqa Tijaani nag bi mu koy jot moom Cheikh Tidiane, gannaaw bi mu waxee gis na maamam di wax ni na ko bàyyi, wada an ko kullu suyuqin wa dhar ana murabbika wa cheikhaka al abar, comme borom muniyatul murid bi lu mu wax, bàyyil bépp sëriñ wacca leen, man maay ki nga xam ne maay sa sëriñ bu baax. Boobu la ko jox nag li nga xam ne moom mooy astaghfirullah ak salaatu ala nabi. 2 xat ci kanam mu door koy wàcce laa ilaha illallah, mooy kalimatul jalal, lafzul jalal bi mooy laa ilaha illallah. Booba nag mi ngi woon ci tarbiya.
Ndax astaghfirullah mu tëggu ko ci ñetti mabni, ñetti tëggeen, mooy taxalli, taalli ak tajalli. Boobu Cheikh Tidiane mi ngi doon tarbiyo, ndax dañ ko jox waxoon ni astaghfirullah balaa ngay dugg sama xadara bi, yow yonent bi, yow Cheikh Tidiane, fokk nga set wecc. Mooy lan? Del def astaghfirullah ba sa bakkaar yépp dal di jeex takk. Gannaaw bi nga defee say raxasu nag, sangu ba set ci astaghfirullah, ñu ni demal nga solu yëri ba sela yëri yëri taaru, mooy salaatu ala nabi, nga doore noonu nag dugg li nga tuddee mooy xadara bi, place Yàlla bi. Wax nañ li place Yàlla moom mooy xadaratul qudsi, inda mahdi siwaan la siwaa la man yarumu liqa. Mooy lan? Mooy xadara Yàlla bu sell bi, dara lu tilim du ci dugg. Kon balaa ngay dugg ci xadara bi foog nga sangu, mooy astaghfirullah, foog nga sol yére yu set, mooy salaatu ala nabi. Waa nga dooru dugg nag, mooy laa ilaha illallah, mu firi li nga xam ni mooy dara amu fi lu muy Yàlla. Bu boobaa boo ni boo fi ànd ak tilim ba pare ni dara amu fi lu muy Yàlla, te yaa ngi ànd ak leneen lu muy Yàlla tamit, ay fen la. Moo tax mu wax loolu. Cheikh Tidiane yi tuddee daal koy tëgga ci ñetti maxaama: maxaama taxalli, taalli ak tajalli. Taxalli mooy nga wéet ci bakkaar yi, taalli mooy nga takkaayu taaru sol yëre rafet, tajalli mooy ma kenn mooy màgg ak Yàlla gi. Ñett yi la ko jox, mu ni nañ ko wért. Cheikh Tidiane indi fi leneen, loolu la fi indi, loolu am na dalil ci alquran, wax nañ ko ba sonn, jarut ñuy toog fii di ko takraar ndax dañuy résumé. Astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, lii yëpp ñëw na dalil ci alquran, mu nekk loo xamante ni jaamu Yàlla la. Astaghfirullah, baay mosoon nay taseeg ki ñu tuddee Ibnu Bazi ci Makk. Bi mu ñëwee, waa ji di weddi tariixa Tijaani. Waaw, Ibnu Bazi. Léegi nag waa ji di wax di ŋàññ Cheikh Tidiane nangam, tariixa Tijaani nangam. Baay daal di taxaw laaj, mu ni yow xam nga tariixa Tijaani? Mu ni déedéet. Mu ni yow xam nga Cheikh Tidiane? Ibnu Bazi mu ni déedéet. Mu ni kon lu tax ngay wax loo xamut? Mu ni ko yow bu dee xamut dooma laaj. Ibnu Bazi wal bitiku laaj, mu ni kan mooy tarix, lan mooy tarix Tijaani ak kan mooy Cheikh Tidiane? Baay nee na xam naa ni daal sëriñ la, mi ngi bokk ci askan bu mag, ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay 24 ay maam yoo xam ne limal nañ ko mu yegg ci Seydina Ali, ci Hasan ibn Ali, moom yonent moom Cheikh Tidiane. Mokkal na alquran bi mu amee 7 at, jàng naa xam-xam, te lenn la ñu digal ci tarixa bi mooy astaghfirullah ak salaatul fatihi ak laa ilaha illallah. Mu ni waaye yow da nga ab jullit, est-ce que da nga ko wax ni bàyyil sa astaghfirullah, bul jéggulu Yàlla? Ibnu Bazi mu ni déedéet. Mu ni ab jullit da nga koy wax ni na bàyyi julli ci yonent bi? Mu ni ko déedéet. Mu ni da nga wax jullit bi na bàyyi tudd laa ilaha illallah? Mu ni déedéet. Mu ni kon jeex na, lii rek lu ñu Cheikh Tidiane indil, kon lan moom mooy weddi? Booba na waa ji daal di nangu. Mu ni ko bidaa, mu ni ko al bidaatu maa lam tujid fil kitaabin wala fi sunna, aynul bidaatu fi haadihi? Mu ne ana bidaa ci fii? Bidaa mooy loo xamante ni doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci hadis, te lii mi ngi ci alquran, lii mi ngi ci hadis, kon aynal bidaatu fi haadihi? Mu daal di wax lool. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy xadara bi, Cheikh Tidiane dafa am ay taalibe yoo xam ne waroon nañ ko. Taalibe yi gën a mag yi ko waroon bokk na ci Seydi Ali Arrazim, Seydi Ali Arrazim al Barada. Kooku nag moom moo njëkk gaañu Cheikh Tidiane. Am na beneen Ali bu ñuy wax Seydi Ali Tamasini, ak ku ñuy tuddee Seydi Arabi Saahi, Ibnu Arabi Saahi, moom moo taalif borom Munyatul Murid, moom mooy taalifa Buxyatul Mustafid. Ibnu Baba al Alawi, kooku moom moo ko sharxa, tuddee ko ba Ibnu Baba. Am na beneen waaye bu ñuy tuddee Muhammadul Ghali, kooku ci muqaddam yi mag yi lu bokk. Am na ku ñuy tuddee borom Ifadatul Ahmadi, mooy tay Sayid Tayib as-Sufyaani, bokk na ci taalibeem yu mag yi, ak ki nga xam ni moom mooy Sidil Mishri, ak ki ñuy tuddee Muhammad Ibnu Abi Nasar al Alawi. Ñii ñoom ñoo nekkoon taalibeem yi gën a mag. Waaw, ñii li ñu daan tuddee al asas, ñoom ñooy fondement bi, ñoom ñooy kenoy tarixa bi. Bu dee tarixa bi am na étage la, ñu ni fondement bi Moom mooy ñii. Waaw, ku sa silsila jokkul ci ñii rek, xamal ni yow silsila wér. Léegi nag li nga xam ne mooy fiqhu tariqa bi mi ngi lamboo ci taalibeem yi. Taalibeem yi ñoom ñoo génnee fiqhu tariqa bi. Lu ci mel ni Ibnu Arabi Saahi, moom lañ daan tuddee al Buxaari ut tariqa. Moom mooy bu dee ñu ni ko imaamul Buxaari moom mooy imaamu ulamaul hadis ci wàllu sharia ak xaqida. Kon Ibnu Arabi Saahi, yaa ngi dégg de, moom mooy Buxaari yu bi. Am na ku ñuy wax Ibnu Arabi Damrawi, kooku moo nekkoon waasita diggante Cheikh Tidiane ak yonent bi, moo daan duggal Cheikh Tidiane xalwa. Ñii fiqahu tariqa bi ci ñoom la lambo. Cheikh Tidiane nag daan na fekkee xadara, daan na fekkee wasifa. Ni mu daan def xadara mooy ci li nga xam ni moom mooy place am foofa ci baram bi, ci la daan defee xadara, ci yoon la daan defee xadara. Nga xam ni gars yi dañ daan dugg ci xabru bi di ziyaara, di ñaan, di julli, daan romb ci xadara bi, nga xam ni dañuy jaar ci digg géew bi. Mu jigéen nag mu ni lii du teggin, ndax place bi place dafa war a set. Boobu la jël benn dara bu weex, mu ni nañ ko lal ngir kenn bu mu jaaree ci digg géew bi. Looloo waral mbalaanu wasifa bi ñëw. Mbalaanu wasifa du sunna ci, du sunna bi, du sunna ci tarixa bi, du farata ci tarixa bi, ngëneel la ci tarixa bi rek, dañ koo sopp rek ngir loolu. Yaa ngi dégg li tax nag ñu indi wala su mbalaanu wasifa bi ba tey xam ne xikma, ndax Cheikh Tidiane toujours ay jëfam jàngale la. Da ngay gis léegoo-lee ñuy toog ci xadara bi di xiiro, di ŋaayo, di rogante, di bañante, di reexante, di jébbante. Mais ala sabili misaal, ba mu lay jox misaal ci mbalaanu wasifa bi rek, Cheikh Tidiane moom moo indi xikma boobu, ndax dara bi bëri na, xonq mi ngi fi, ñuul mi ngi fi, yaa ngi dégg de, bëla mi ngi fi, nangam mi ngi fi. Mais Cheikh Tidiane dafa indi mbalaan bu weex tal boo xam ne raxul dara, mu laal ko. Loolu ban xikma lay joxe? Mooy lan? Bi muy njëkk joxe mooy xol yi na set wecc ni mbalaan mu weex mi nga xam ne amul dara, lépp weex, na set wecc ci wàllu Yàlla, nga xam ni waruñ koy bokkaale ak dara. Beneen bi mooy ku si nekk na jàppal, bu mu jàppal kenn dara, ku si nekk bu mu jàppal kenn dara, bu mu mer, bu mu doganti kenn. Yaa ngi dégg? Mbalaanum wasifa bi xikma lay joxe. Kenn bu mu xiiroo, kenn bu mu ŋaayoo, mbir yëpp nañ ko def ngir Yàlla, comme ni mbalaanum wasifa mi weexee. Pour lan? Boo ciy xool rek. Beneen bi mooy nañuy fas suñ xol ni leer na ni lii perkaal lañ jël, te képp ku dee tamit moom lañ lay sàngee, perkaal bu weex bi lañ lay sàngee ngir sa xel mën a jëm dellu ci Yàlla. Lépp rek ay delluwaay la ci Yàlla. Kon mbalaanu wasifa mi dafa am xikma ci lool. Loolu bokk na ci fiqaw tarixa bi Cheikh Tidiane teewee na ko, indi na lool. Moom mooy wasifa bi. Xadara li nga xam ne moom mooy xadaral juma, loolu hadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni am na benn waxtu ci ginnaaw aljuma, ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba fii ñuy jullee timis, am na benn waxtu boo xamante ni képp ku ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Waxtu nangu ñaan la. Waxtu wala woo xamante ni sax ñu ni jour boobu, heure boobu lay bés penc di tukki. Cheikh Tidiane xam loolu, jàng addis boobu, dal di digal ay taalibeem, digal ñëpp ñu ko topp pour ñu taxawee place boobu di tudd Yàlla rek ba keroog ñuy nodd. Loolu sharia la, loolu addis la. Ay mbooloo tase rek, loolu addis la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ay mbooloo yu tase rek di tudd Yàlla rek, tatanazzaluhu fi yërmaane day wàcc ci ñoom. Te loolu yërmaane la njeel mbindeef yi, njeel mbindeef yi, ay nit yuy toog di dajale Yàlla rek. Yàlla bu naroon mbugal dëkk boobu sax dana xool ci ñooñu ñàkk leen a mbugal. Loolu moom moo nekk fiqawu tarixa. Laazim suba ak ngoon. Laazim nag bu la neexee mën nga koy def suba gannaaw bi nga jullee fajar pare. Yaa ngi dégg? La wasifa laay wax, wasifa bu la neexee nga def gannaaw bu ñu jullee timis ba pare, wala gannaaw bi ñu jullee tàkkusaan ba pare, wala bu gannaaw bu ñu jullee fajar ba pare. Bu la neexee nga def gannaaw bu ñu jullee fajar ak gannaaw bi nga jullee tàkkusaan, nga def ñaari wasifa bu la neexee. Waaye lii gën mooy gannaaw bu ñu jullee timis ba pare nga def ko heure boobu, moom mooy liy gën.